قبلت فسولي فوق ما رمت بسكا واني وتسو منك ربي خير صلاة بسلام إلى السميع الأمين. وتابي سعادة وتواسع واكتبني بي من أهل اليمين. وتعيني من الأذى والبلايا والترولي إلى وقلب المعوني. واكفني جملة الهدى ولتعيني بك من إبليس الرجيم اللعين. ولتنور قلبي بفاتح ونزرا ربي صدري بفيد ماء معين. والرسول مراقبي في دوام يا مهينا ما زال غير معين. واهدني اليوم يا إلهي واجعل عملي سائيا كذا عيوني. ومؤني مائبي والترودي سرمدا كل ذي جهود المعيون. والذي أبدل المرايا صلاة وسلاما وزيد عن كنوني. والذي أبدل البرايا صلاة وسلاما وزيد عن كنوني. زدني الإيس من مناهيك درا وامني عن أساس الدمين. ولتكمل عقلي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني. ولتكمل عقلي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني.
Waa kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ngeen ko gisee ci suñuy image ci suba ba léegi, ñoo ngi fi nga xamante si rek moo di diwaanu Mbadianeen, ci bis bi nga xamante si moom lañ baaxoo ànd ak ñoom at mu jot. Ren ji mu nekk le 1er mai, tey jii amoo vendredi. Ñu ngi fii nag, gis ngeen ko ci suñu image ci suba ba léegi li nga xamante si moo fi tukkee. Su ko defee rek ñu baaxoo saa bu ñëwee fii ànd ak ki nga xamante si rek mooy Baye Talla mi, ñëw këram toog ak moom, waxtaan ak moom. Bi nu ñëwee nag, mu jël kàddu gi jox ko ki nga xamante si rek mooy Serigne Ibrahima Kane bu wilaya. Bu ko defee rek moom la ñuy jël kàddu gi jox ko ko, su ko defee mu wax ci turu Baye Talla. Di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi, incha Allah.
Jërëjëf. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba ndaal naal bi mu yéenee liggéeyal Serigne Touba, suñ borom may ko kattan mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne moo fi toog toogaay bi Cheikh Mamadou Moussa, suñ borom defal ko gudd fan, defal ko wér, ba naal yi mag ñi naal yëpp suñ borom may ko kattan mu yeggale ko. Di nuyu bu baax njabootu maam Balla Badiane gépp, di ko jaare ci sëñ Moussa Badiane mi nga xam ne mooy buntu bi, waaye di nuyu Serigne Talla Badiane mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mbaye Badiane. Yaakaar naa ne xaj na ci ñi xam, suñ gisee Talla mu toog ak Ibra, danañ xam ne lii du hasard, ndax sëñ Mbaye ak Abdou Kane mi sama majur ñoo daan ànd, dawuñ tàqale ko ci lenn. Soxna Bintu Mbakke mi nga xam ne mooy wajuram, lépp sama baay. Kon sëñ Talla buñ toogee mu jox ma kàddoom, ñi xam duñ laaj la tax. Àdduna nag boo bëggee sonn da ngay wax ak ku xamut, booy bëggee noppalu da ngay wax ak ki xam rek yem ci. Kon sëñ Talla maa ngi moom duñ tey duñ démb.
Yàlla nu boole woon ca wajur ya, wajuram sëñ Bay Badiane ak moo doon président daayira Ansaaru Din. Saa baay jiite woon organisation ñu di liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di liggéeyal sëñ Mbacke Soxna Lo. Kon loolu du tey, démb la. Njaboot gi itam ñu am ñëpp fi ñu teg sëñ Talla lañ ma teg, bët bi ñuy xoole sëñ Talla lañ ma xoole. Kon bu ndikkee mu jël kàddoom jox ñu, dañuy xam ne daa jël battu bi rek def ci ndaali. Kon sëñ Talla ni mu nekk ak bokkam sëriñ Bass mi mu bokkal lépp, ak ñi mu bokkal sëñ Bay, ak ñi mu bokkal sëñ Balla ñëpp, ku ko xam ci yaatuwaay nga xam, ku ko xam ci melokaan wi nga ko xam. Moom it nag ku fonk ndigal la, ndax yàggu dara rek xew-xew am na ci kër gi bi ma ñëwee def na du ma la gis di wax. Noonu la ma siifee, nii ma def tey noonu la ma def. Non, du ma la gis mukk di jël kàddu di wax, yaay wax ca ba xew-xew bi ca biir kër ga la newoon. Te bi may ñëw xamutoon dinaa ñëw, waaye bi ma agsee la ne ma du ma la gis mukk di wax. Kon moom ma ngay bàyyi xel la mag ñi doon dox. Loolu kon loolu yàlla na yàgg, ndax bu ko yàlla natoo tey mu jiite foofu, yàlla nattu ñu jiite fee, dañuy ñaan yàlla loolu yàlla na yàgg. Yàlla na yàlla musal ci seytaane it bala mag ñi yéenoon suñu borom may nu kàttan def ko. Sëñ Talla nag di nit ku baax, di nit ku gore. Dégg naa caméraman bi di ko wax wala technicien mu ne fuñ masaan ñëw ko sëñ Talla la ñuy ñëw. Sëñ Talla moom nii mu mel tey jii di le 1er mai 2026, boo fi ñëwee 1er mai 2099 nii nga koy fekkee, du soppiku. Wajuram wu tedd waatem bu ko mënee bàyyee lu bari, melokaanam la, jikkoom la, ndax ku mën a wufu njaboot la, ku baax la. Fii mu nekk sëñ Moustapha Badiane mii di tey nga xam ne moo fi kilifa ci kër Maam Balla, xam na ko. Sëriñ Cheikh Badiane mii mu bokk ak moom lépp, soo gisee mën koo indi fii, bu ko neexul moo ko nañ dem sama kër, waaye wan ko ne ko ñoo bokk lépp, te lu may defee sama kër war naa ko defee sa kër. Moo tax moo nekk kër sëñ Cheikh Badiane mii. Sëñ Cheikh Badiane mii di mbokkam, di léppam, ñu bokk lépp, ndax Mbadiane gi benn la, lépp Maam Balla, lépp Maam Balla. Kon bu yàlla dogalee tey ñoom ñoo fi nekk, luñ bokk la dañ koy waxtaane, te xamee nañ ko noonu. Bu njëkkoon ba muy benn baat, benn baat la, waaye tey ay baat la. Baat nag bu tasaaroo des koy waxtaane. Moo tax sëñ Moustapha ak rakam ak ñi mu bokkal ay doomi baay ñëpp, tey li ñu def mooy takkatoo di waxtaan ngir penc mi xam ne kenn du jógee ci fa àll bi di ko jagal, ñoom ñi ñoo koy jagale seen bopp. Jinne du fi ñëw, malaaka du fi ñëw, kenn du fi ñëw. Ñoom famille Mbadiane bii ñooy dajaloo, lan man ñu jël ko, lan mënuñ dénk ko xale yi, ndax am na lu mag man, am na lu gone man. Xale yi ñoom it taxawaay bi ñu taxaw, taxawaay bu mat sëkk la, taxawaay bu rafet la, ndax ku taxawul sa bis bopp, taxaw sa bisu maam, da nga taxaw bisu maami jàmbur. Te ñoom sëñ Balla mii moo leen boole sëñ Touba. Suñ leen dee xool di leen naw, di leen féetale fenn, sëñ Balla Badiane. Sëñ Balla nag daal liggéeyal sëñ Touba, te sëñ Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Fay gi mu ko fay mooy sëñ Touba daa moom penc, wutal sëñ Balla penc ci peggam. Ni mu ne sëñ Darou Ndiaye féete ma ne, sëñ Mbacke Bousso féete ma ne, sëñ Dame Abdourahmane féete ma ne, noonu la sëñ Balla féete mi fii. Waaw, fii damay wax ne fii toolu Mbadiane bi fii ak toolu Baye Cheikh Sey Ilimaan bi ñoo den doon. Fii lañ daan fi neen toolu àllarba. Bu lu yàgg ñëw nañ fi toolu àllarba, du lu yàgg. Kon bu yàlla dogalee ñoom ñu dem ba xam ne kenn ku ci nekk la nga am ngay duggee marché, ñoom ñu daal di jël seen penc mi naw ko ni ñëpp nawee seen penc. Ne pencum Daaru Xuddoos mel ci waa Daaru Xuddoos, pencum Daaru Minam mel ko ci waa Daaru Minam, noonu la penc mi mel ci waa Mbadianeen. Ndax bii lii moo leen boole Sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk doo xob sab cër, lii moo leen boole Sëñ Tuubaa. Ku fàtte sa cër nag ba cëru jàmbur tax laa fàtte sa cër, bés dana ñëw nga bëgg a woddu mu tëla. Kon sëñ Talla, ñu ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel bis barab bii, bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel li ngeen am ci sëñ Touba, bàyyi xel ngeen bàyyi xel sëñ Balla mi leen boole ci sëñ Touba. Loola doy na sëkk ndénkaan. Loolu kenn ku nekk ci yéen ngeen di ko wutal ko ne xam ne amuñu ñoom lu leen ëpp ci sëñ Balla, amuñu leen ëpp ci Mbadianeen. Ku leen nar a xeebal Mbadiane ak ku mën doon baleen ko, te xam ne ku la xeeb nga yeb ko, amu leen lu sëñ Balla. Kon nag yàlla na yàlla dollee taxawu bis bi, yàlla nañ ko yàgg a woote, yàlla nañ fi yàgg a teew. Di sant sëñ Cheikh Badiane mii di nit ku baax, ndax man wax dëgg yàlla du ñu buy bis bu set dana ñëw sama kër ñaari yoon, bis bu set laa wax de. Bis bi ñëw na sama kër ay yoon fekkuma fa, mu jaaral ko ba ñëw ne ma ah bis ba kat sa bis ba laa lay fàttali. Nit ki nag loo ko boole mu téye ko, man de lu ma nit boole ma téye ko. Moo tax na wax dëgg yàlla mënumaa dugg Mbadiane ba gënte ñëw ci kër Baay Cheikh gi. Kon damaa ñaan moom it yàlla nañ ko fi yàgg a fekk, suñu borom guddal aw fanam ba lim yéene ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal ko ko. Ñoo ngi sant bokk yi fi teew yëpp, sama doom yi nga xam ne yàlla dogal na ñu nangu ko ñu nangu bàyyi gi di ko doxee di ko waxee. Maa ngi ñaan ñoom it yàlla nañ dajeeg cër Maam Balla bi lañ ci am, yàlla bu leen ci kenn ëppale. Ñu ngi leen di sant di leen soññ ci ngeen taxaw seen i wajur. Ku taxawul sa wajur taxaw wajuru jàmbur. Tey nag loola waay mën di wax li nit ëppale morom ño mooy taxaw gam taxaw wajuram. Kon nag maa ngi leen ci encouragé ni mu doon taxawoo bàyyam ma xam ko man.
Man ma xam ne sëñ Talla mii doon na taxaw Baye Mbaye, ma xam ko bu wér. Loolu laay ñaan ngeen taxaw noona, ndax nag lu neewi wane tey nañ xam ne Yàlla lim yor mayu ko, da koy jaay. Moo tax suñ borom doon wax ne bu fekkoon ne barke bàyyee ko moom, doom jëm gën a nom ndeyam la koy jox, waaye barke des koy liggéey. Kon bu sëñ Talla nii mu mel da koo liggéey, donte soxna Bintu liggéey ni bay bëgg a dee, waaye teewut moom dafa jël yëfi boppam laxasaayu ba lii mu am mu am ko. Kon moom yal na Yàlla guddal fanam, guddal fanu njaboot gi, li mu yéene ci njaboot gi yàlla na ko ci Yàlla defal, yéene li ngeen yéene ci moom yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñu ngi sant sëñ Talla di gërëm bu baax tey jéggulu, donte ni nga ko bëggoon mën naa gën a rafet nii, waaye xam nga nit ak lu la bett, xam ne daal ñu ngi sant tey jéggulu tey ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bu mu suñu gi jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Suñu Baay Ibra Kan, ñi ngi sant bu baax, kàddu yi am na solo. Waaw, rafetlu nañ ko lool. Waaw, kàddu yi wax dëgg Yàlla li nga seede ci Baye Talla lu rafet la, te dégg nañ ko tamit, yéene ji rafet na lool. Léegi dañuy wéy di ànd ak Waarwi TV, jox sëñ Cheikhouna Badiane di doom ci Baye Talla.
Mbokki waar wi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, tey jiite ci sunu nuyoo sunu siyaar xalifatul xam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp fépp fu ñu mën a nekk. Noonu lañ koy ñaanale xalifa Cheikh Modou Moustapha, Serigne Cheikh Mbacké, ak xalifa Serigne Cheikh Modou Mbacké Gaïndé Fatma, Serigne Abdourahmane, di ñaanal itam jëwriñu kër gi Cheikh Moustapha Mbacké Mahamad, suñu borom dolli ko defal ndimbal, fan bu gudd lool, ba mboolem naal yi yéene liggéeyal waajuram Serigne Mbacké mu def ko te ànd ko mboolem njabootu Serigne Mbacké Soxna Lo gi yëpp. Wante noonu la ñuy ñaanale itam kilifa ak ëtt bi di Mbadiane, Cheikh Moustapha Badiane, suñ borom dolli ko ndimbal ba mbooleem ndam yi nga xam ne waajuram yi bàyyee woon nañ ko fi ak magam yu baax yi fi jógee, suñ borom eggalee lépp ci kawam. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku mën a boot nit, nekk nit koo xamante ni ku xam fi mu jëm la, ndax ku liggéey la. Wante noonu la ñuy siyaaree suñu waajur wi ñu toogal di Sëriñ Mor Talla Badiane, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam lool te wéral ko te sàmm ko te aar ko ak mboolem njaboot gi nga xam ne moo la fa la féete yëpp, muy njabootu Abdou Binta, Atou Binta ak njabootu Sëriñ Makodé Badiane gi yëpp itam. Wante noonu la ñuy siyaaree itam Sëriñ Seex mi nga xam ne moom lañ nekk fii, muy Sëriñ Seex Badiane, ñu gën koo xam Sëriñ Seex Donka, nekk it doom ci Sëriñ Dam Badiane, di ku ñëpp xam. Yàlla na ko suñu borom moom it dolli taxaw te dolli ko sàmm itam. Tey jii it ñoo ngi fii ci màggal gi nga xam ne mooy Mbadiane, ñu di ko def chaque année, di ci fàttali Sëñ Balla ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñëpp itam. Sëñ Balla nekkoon koo xam ne itam dafa jaayoon ak njureelam, gàddaayoon, jóge Tanim, ñëw fekk Sëñ Touba, ba ni ko Sëriñ Touba yebalee fii ci 1914, mu gàddaay ànd ak mag ñam àndaloon ñëpp itam. Ñu mën cee lim tuuti rek, ci tàmbalee bu ñu nee Sëñ Abdou Binta, ne Sëñ Atou Binta, ne Sëñ Makodde, ne Sëñ Njaga Sarr, Sëñ Ahmad Soxna Badiane ak ñeneen ñi nga xamante ni àndoon nañ, te ñoom ñëpp it nekk ay góor Yàlla yoo xamante ni ku ci nekk liggéey nga ba am ay ndam, bàyyee fi sa njaboot itam. Ba tey jii itam ñu di ko fàttaliku itam. Kon du ñu def lu dul dollee santaat Yàlla bi nga xamante ni boole nañu ci deret yooyu nga xamante ni deret ngërëm lañ, ndax bu ñu nee deret ngërëm mooy koo xam ne ku liggéeyal Serigne Touba la. Kon dañuy dollee santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di dollee ñaanalaat suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ am. Wax naa ko sànq, li ko tàmbalee ci Sëñ Moustapha, Sëñ Solay mi nga xam ne jàmbaar la lool fii ci Mbadiane, jàmbaar la lool fii ci Mbadiane, Yàlla na ko suñu borom dollee taxawu ak suñu waajur wi itam. Yàlla na Yàlla dolli sàmm, dollee aar, barke Seexul Xadim. Ba li nga xamante ni mboolem mag ñi bëgg nañ ko eggale, bëgg nañ ko yóbbu ca kanam, Yàlla na ko suñu borom dimbali bañ ko fay, bañ ko ànd ak ñoom. Te mboolem yoon yi nga xamante ni jaar nañ fa, ñu nit Yàlla buñ ko mën a wàcc benn yoon. Ndax ay kilifa lañ yoo xamante ni fakkastaluñu seen njaboot benn yoon. Waaw, fakkastaluñu seen njaboot benn yoon. Xam naa kàddu gi nag dañ koy daal di gàttal noonu ngir sant mboolem kilifa yi nga xamante ni teew nañ fi yëpp itam, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax mboolem kilifa yi. Sëñ Talla nag sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Képp koo xamante ne ñëw nga fa ca kër ga, sant na la, gërëm na la. Ñaan Yàlla suñu borom fekk la ñu ko ay ati at, barke Seexul Xadim. Te bu ëllëgee kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué, suñu borom gën a yokk xéewal yi ak sutura yi, gën ñoo saxal ci ngërëmul Sëriñ Touba, te buñ ko génn benn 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 yoon, barke Seexul Xadim.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante si ne moom la ñu yëkkati. Su ko defee rek di jaajëfalaat bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi. Kon loolu lañ leen jëlale woon fii ci kër Baye Talla. Su ko defee rek ñu wàcce foofu suñu kàddu, incha Allah rabbi. Bisimilah.